Amul coono. Tey boo xalaatoon banaana, banaana mooy ñëw xolli boppam ni la lekk ma ngir jëmmi Seydina Muhammad.
Du dëgg yow.
Loo xalaat mu ñëw.
Mais est-ce que am na ñe comme yi am àddina fii Sénégal, ñeewanteeg tendance ante, est-ce que am na ñee sa morom?
Déedéet. Yàlla nee na.
Gis ko am 80 urul ay ni nga ñee ko ndax urul ay ni yaa baax.
Déedéet, Yàlla nee na. Illaa xiilan salaaman salaama.
Maanaam?
Mooy jàmm rek a fa am.
Ah.
Amul stress.
Alhamdulilah.
Amul xalaat yu bari.
Petit Ndo, yàlla nañ fa tase.
Pape, xoolal, amul xalaat yu bari, amul stress. Te ci biir àjjana, Yàlla nee na dama leen faa defal ay dexu soow.
Luy loolu, tànk di naan?
Soow mi dex, ay dex lay doon.
Da nga ciy féey di naan.
Féey di naan, nuuru.
Ay waay, yàlla nañ dem àjjana waay.
Xoolal Pape, am dexu sàngara ci biir àjjana.
Mais foofu di nga suur wala nga doyal?
Mais loo lekk day dem.
Mais boo amee 80 urul ay ni di nga sonn.
Te doo màgget. Non, non, ñun ñëpp a tolloo ay at àjjana.
Mais je veux dire, est-ce que di nga doyal?
Non, non, àjjana ñëpp a maase.
Amul daggale foofu.
Kenn magul kenn.
Amul coono.
Ñëpp a maase, Pape.
Aywa, yàlla nañ dem àjjana waay.
Pape, Yàlla nee na àjjana ñëpp a tolloo ay at. Kenn du mag, ma amul diw maa ko mag de.
80 yi dañuy wujje.
Ñooy maase ñun ñëpp.
Amul aawo yaay. Loolu dina neex de, aawo yaay, aawo yaay, aawo yaay. Yaay suñu aawo yaay, suñu yaay, aawo yaay. Du fa am.
Mais boo amee fii sa aawo ci àddina, ngeen di jaamu Yàlla ba faatu, ngeen dekkiwaat yowmal xiyaam, mooy doonaat sa soxna.
Mais boo ci doyee leen rek bëgg yu bees.
Dañ lay dolli. Pap, 80 jabar, 80 soxna nga am ko biir àjjana. Ba pare Yàlla def fa ay dexu sàngara. Mais dexu sàngara yi nag, yonent bi nee na ku mos fii doo mos fële. Ku mos a guux fii guux àddina gii, ku mos a guux doo guux fee.
Loolu final la.
Na gaa yi bàyyi guux, Pap. Buñ bëggee mos nañu bàyyi guux. Àjjana ngoog.
Est-ce que mandi am na fa kon?
Kenn du màndi, amul tërëf.
Loolu final la.
Amul tërëf.
Final la.
Ba pare Yàlla ni am na dexu lem.
Eh waay, amul jabet foofu, amul jabet, amul jabet.
Non, non, dexu lem, dexu soow, dexu sàngara.
Final la.
Yaay xool fu la neex nga dugg fii biir àjjana.
Macha Allah.
Te la ca gën a neex mooy bu la Yàlla dimbalee ba nga dëkk Firdawsi. Firdawsi mooy fa Seydina Muhammad am appartement. Yaa ngi moomay dëkk. Xam nga àjjana, Pap, ay appartement la. Am na premier étage.
Mais ñun góor ñi ay uurul ay ni la ñu am. Jigéen ñi ay Hercule la ñuy am xanaa. Parce que xale yi dañoo bëgg woyu Pape Diouf, woyu góor day dëgër, góor day dëgër. Dañ ci am yu bëri j'espère, wala benn rek dañuy am?
Non, mais Pape, benn la ñuy am.
Ok.
Yàlla góor ñi la cërale ñu am soxna yu bari. Te Pape, xam nga xuurul ayni yi lu tax wàccuñu ci àddina? Pape, xam nga jigéenu xuurul ayni yi lan moo tax ñëwuñu ci àddina? Parce que nee nañu seen catu we, seen catu we su génnoon si àddina, jant bi seey, weer wi seey, ndax seen leeraayu jant, seen leeraayu tànk.
Macha Allah.
Taar bi na ci ñoom.
Macha Allah.
Kenn mënu leen a dékku. Benn góor àttanul jigéenu xuurul ayni yi. Yàlla ni leen yéen nag duma leen wàccee ci àddina ngeen di rey nit. Toog leen fii ba ëllëg. Góor gu may jaamu sax ci li ma ko sant, bu yowmal qiyaamee su ñëwee ma boole la ak moom.
Babacar Fall nee na ndax bu demee dina mën a recevoir Yàlla grand jury.
Mais Yàlla nee na yéen waa àjjana dinaa leen seet si.
Ah ouais.
Mais nag nee na ñi yaru, ñi yaru ñoo koy gis. Yonent bi nee na nit mën na jaamu Yàlla ba dugg àjjana mais du gis Yàlla. Waaye Yàlla nee na dinaa beral loxo ñi yaru, ñi yaru, ñi yaru am kersa. Ñoo ñooy gis Yàlla.
Man duma siggi xool nit sax.
Yàlla moom, Pap, ku réew du ko gis. Ndax am na ñoo xam ne buñ ñëwoon jàkk Yàlla, seen réewande àgg na ci tiim Yàlla naan ko yow yaa Yàlla mi may dégg. Ay yow Yàlla ndeysaan.
Kalaasu Corombaar Njaay gi.
Ay waay, Yàllaa ngi nii.
Lan meilleur.
Waaye Yàlla yow. Am na ñu koy wax.
C'est vrai.
Waaye Yàlla nee na àjjana ñi fay dugg te yaru danañ ma teg bët.
Yàlla nañ fa tase.
Bisu àjjuma laa leen di seet si.
Yàlla nañ fa tase.
Yàlla buy ñëw, Pap, bisu àjjuma lay ñëw. Nee na nu da ngay jékki-jékki dégg am koy tari suuratu Rahmaan.
Ndeysaan.
Nga dégg fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataan. Son bi di jàll ca kaw, ndekete suñ boroom a ñuy seet si. Nga jàkkaarloog jëmmam ji moom sunu boroom, nga xam ni kenn du moom, Alaaji Pap. Yonent Yàlla Muusaa ba mu ko bëggee gis, Ni ko Yàlla dama laa bëgg a gis. Yàlla ni ko mënoo maa gis, mais dinaa la wan lenn ci sama leer nga xool ko. Ba mu ko gisee daa xëm. Moom nag foofu la wuteeg yonent bi, Alaaji Pap. Yonent bi moom daa toog ba mu yàgg, Yàlla ni ko man dama laa bëgg a gis, kaay seet si ma. Yónni Jibril mu ñëw jël si ko. Keroog la Seyduna Muhammad toog jàkkaarloog Yàlla, Alaaji Pap. Parce que am na téere yuy bind naan yonent bi gisul Yàlla, waaw, kiiraay la gis, nangam ak nangam di weddi. Mais Alaaji Malik dafa saxal ni yonent bi gis na Yàlla.
Mais ci alxuraan damay dégg ñuy wax loxo, loxo Yàlla.
Waaw.
Yàlla dafa am loxo.
Waaw, parce que Yàlla bu waxee sama loxo.
Waaw.
Mooy sama kàttan.
Am na nu ñu ko bindee yadillaahi.
Yadullaahi.
Yadullaahi.
Waaw. Yadullaahi magluula.
Ok.
Mooy loxo Yàlla.
Yàlla dafa am loxo.
Waaw, mooy kàttanam.
Ah, d'accord.
Xam nga yenn saa yi day utiliser ay mots yoo xam ne daf lam ca jublu mooy màggal boppam. Mooy souvent buy wax naan ñun Yàlla. Inna nahnu nazzalna.
Mais lu tax mu naan ñun?
Parce que daa bëgg a wane ni moom daa màgg.
Eh ouais. Parce que man bu ma déggee loolu ci li ma jàng ci alxuraan.
Waaw.
Dama foogoon ni Yàlla ñu bëri la, parce que nous lay wax, ñun.
Parce que dafa bëgg a màggal boppam moom Yàlla.
Loolu final la.
Moo tax saa yuy wax ci boppam danaan ñun, mais moom ci boppam nee na moom kenn la. Xanaa jàngoo qul huwallaahu ahad? Yàlla kenn la.
Allahu samad.
Allahu samad, Yàlla mooy ki ñuy jublu. Lam yalit walam yulad, jurul kenn te kenn juru ko. Xam nga yonte Yàlla Isaa bi mu juddoo amul baay. Mariam mi ko jur dafa jékki-jékki rek wasin ko. Dëkk bi ñépp xëy wër ko, di ko tuumaal. Ne ko dinga ñu wax ku la ku jur sa doom ci. Amee woo ko ci noonu bu ñu damm. Commencé koo teg ay kàddu yu ñaaw.
Ci Yàlla.
Ni ko sa doom ji am na baay. Danga ñuy nëbbu baayam.
Ci Yàlla.
Mais di nga ñu wax ku ko jur. Ba àdduna sosoo ba tey, mësuñoo gis jigéen ju xëy xëy wasin doomam te amul baay.
Est-ce que.
Mariam ni leen doom ji Yàllaa ma ko may. Ñu ni ko nag danga ñu wax kuy baayam. Mariam ni leen laaj leen liir bi, kan mooy baayam. Keroog bi nu jàkkaarloo ko Isaa mu nekk ci berceau bi, nekk liir. Ñu ne ko eh, yow liir bi ci berceau bi, yow la ñuy waxal, kuy sa baay?
Est-ce que.
Yonent Yàlla Isaa li muy doon liir lépp dafa tontu gaañi. Ni leen inni abdullahi aataaniya alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu hayya. Ne gaañi inni abdullahi, man jaamu Yàlla laa, génn leen ci li ngeen ne, bàyyi leen tiim sama yaay mii di ko tuumal, man jaamu bi Yàlla laa, Yàllaa ma créé. Aataaniyal kitaaba, te bu ma màggee dana ma jox téere. Injil, téere boobu ngay dégg ñu naan Injil, moo wàccoon ci yonent Yàlla Isaa. Mu ne ko aataaniyal kitaaba, dana ma jox téere, du ci yem. Te Yàlla nee na su ma màggee wa jaalani nabiyan, dana ma def yonent. Yonent Yàlla Isaa, Alaaji Pap, amoon na kàttanu dugg ci armeel yi fekk ñi dee 50 ans ci ginnaaw mu dekkilaat leen.
Parce que moom moo def bande annonce. Ñun bu ñu dee def émission, ay bande annonce la ñuy def, publicité. Moom moo def bande annonce su Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa bani Israila.
Moo def teaser bi.
Inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawraati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad.
Tegal foofu sa baaraam, ma joxe suukaru koor yi.
Mi ngi noonu.
Yàlla du buur, boroom la.
Boroom la.
Jeex na, nañ ci bàyyi xel. 88 628 22 22, ku njëkk a dugg rek ñu jox ko, ñu teel leen a libéré, ngeen récupérer seen ay suukaru koor, puisque tey première partie bi am na nu gan, deuxième partie bi itam amaat na nu gan.